Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, fan yële ca gannaaw waaye weer yële ca gannaaw, am na wax ju rëy joo xamante ni jëmm ji toog waxoon na ko, jëmee ko ci li nga xamante ni mooy mbirum fal, waaye mbirum élection bi. Ñaari nit la waxoon: benn bi mooy Barthélémy Dias day falu, bi ci des mooy Serigne Mboup day falu. Mbokk yi, laata ñuy dugg ci émission bi di waxtaan ak ki nga xamante ni Cheikh Mouhamed Thiam borom Kahone, dañ leen di bàyyi ñu seetaan benn vidéo bi ba ngeen gisal seen bopp, ñu soog a tegaat li nga xamante ni mooy beneen vidéo bi, soog a andi nag li nga xamante ni moom moo war a xew ci ëllëgu politique gu Sénégal, waaye andi ay leeral ci ëllëgu réew mi fan la jëm. Ñu xool vidéo yi te dellusiwaat. Ñëpp daanaka ñu ngi xëccoo mairie bu Kaolack. Nga dëkk Kahone, Kahone ak Kaolack benn la, ñoo sësaloo. Kan nga jàpp ne kii boo ko dénkee Kaolack mën naa jariñ goxu Kaolack?
Waaw, bu fekkee ne ñooñu noonu, amu ci kenn koo xam ne am naa ci yow jëflante, miinuma ci kenn, xaw ma ci kenn. Waaye li ma leer mooy jëmm ji di Sëriñ Mboup am na ak taalibe te nekk na nit koo xamante nit ku baax la. Kooku man pare naa pour dénk ko Kaolack te moom laa koy jox.
Sëriñ Mboup ngay jox maire bi?
Waaw, Sëriñ Mboup moom laa jox mairie Kaolack bi, incha Allah.
Alaaj mi dum dégg nga li nga xam doy waar la, lii lu yéeme la. Man vidéo bi bi ma ko daggee ak léegi, yaakaar naa def na 3 mois ci gannaaw, téye ko di xaar élection yi. Mais sëñ bi, lii lan la? Lii ban xeetu seet la?
Bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqi illa billahi al-ali al-azim. Bismillahi ash-shafi, bismillahi kaafi, bismillahi maafi, bismillahi allazi la yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi samai wa huwa samiul alim. Alhamdulillah, usalli wa usallimu ala sayyidina Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Mbir yi ñaar la. Doomu aadama mënoo nekk ab sëriñ te mënoo seet, mënta ñàkk. Farni seet yëpp da nga ko war a xam, maîtriser ko ba lépp loo wax tey, bu subaa bu ñu ko tegee doom benn gàcc. Bu fekkee vidéo bi nga xam ne moom lañ defoon ba ma waxoon ci tudd ci sëriñ boobu ne incha Allahu taala dinaa ko jox mairie Kaolack bi, ñaari mbir da cee am. Mën a ñaan ba pare xam ba xam yow li nga ñaan jàpp na wala jàpput. Doomu aadama bi bu ñaanee ba noppi war naa mën a taxaw xaas ne li ma ñaan dafay am, teg ko ci kàttanu Yàlla. Séquñu dara, damaa gis ci moom ak yar ak taalibe.
Doomu daara la.
Mu nekk doomu daara comme ñun. Kaolack am loo xamante ni daf fee nekk, ñu war ko fee jëlee te yaakaaruñ ko ci kenn ku dul ci moom. Moo tax ma jël ci moom ay engagement yu leer, dugg xalwa, duggaat xalwa, duggaat xalwa, génn na leen dama koy jox maire bi te gis ngeen seen bët. Borom bi subhaanahu wa taala may na ma ndam si loolu. Bu fekkee ne mbiru fal, képp koo xamante ne xam nga sama waajur wu góor, xam sama maam, lépp lu ma wax ci mbirum fal kenn waru ko sikk sàkk. Su ma waxee rek ne mbirum fal moom, képp koo xam ne wax naa ba tudd ko, moo xam muy mairie, di présidentielle, di élection législative ak ndombal tànk ba mu mën na doon, su ma waxee rek képp ku xam sama waajur wu góor nga mën a takk loolu teg. Di la xamal ne nag am na ñoo xam ne jëm nañ ci ñàkk seeni ndombal tànk.
Bala ñu faa dugg, sëñ bi, dañuy seetaan beneen vidéo nga xamante ni vidéo bi tamit lu doy waar la. Nga am ay wax yoo xamante ni waxoon nga ko jëmee ko ci ki nga xamante ni moom mooy Barthélémy Dias. Ñu xool vidéo boobu te dellusiwaat ci émission bi gën a leeral.
Xanaa xamoon ne bëri na ay ñoo xamante ni dañoo nekk ci kujje politique gi, ñu yaakaar ne amuñu kaaraange ndax nekkuñu ay jullit. Ku mel ni Barthélémy Dias day ñaanlu, kurus gu wér moo ko téye te kurusu kilifa moo ko téye, te incha Allahu taala lépp loo xamante ni da ko bëgg ci politique ci mim réewam dina ko am, ndax ñaanluwul ñaan yàllantu, day ñaanlu Yàlla dëgg. Ba tey foofu ma taxaw wax fa ni Ousmane Sonko it c'est la même chose, ku am ñaan la te gisuñu waxtu wi may wax lu ko teree mën a nekk président 2024.
Mais Macky Sall, sëñ bi, lii tamit mbir mu doy waar. Sëñ bi, bëggoon naa xam ndax ay jinne nga yor wala ay xuddaam wala lan moo lay wax loolu yi.
Ñun ñoo mag jinne, ñun ñoo mag ay xuddaam. Doomu aadama bu yoree ismullahil azam, tur Yàlla bu wér, nekk wàllu Yàlla kaamil, amul dara loo xamante ni war naa mën a xew ci réew mam nekk te xamu ko. Moo xam nag mu wax wala mu bañ a wax. Barthélémy Dias ñaanaluma ko.
Ñaanaloo ko.
Damaa gis ay mbiram, mu nekk koo xamante ni ku am ñaan la. Ma ne leen lépp loo xamante ni daf koy sàkku ci mbiru politique ci mim réew dina ko am, te yaakaar naa mbiru politique mairie Dakar moo ci gën a tuuti.
Moo ci gën a tuuti.
Incha Allahu taala ay ndawam ci kanam.
Kon ndombay tànk yi des na.
Ndombal tànk yi des na, te képp koo xamante ni da ngaa taxaw ci kanamam.
Boo yeboo nga pus may ko, ndax bu ñëwee dalay fàdd. Dafa am ñaan te kilifa moo koy ñaanal. Bu fekkee ne sëriñ boobu moom damaa jël ci moom ay engagement, duggal ko xalwa, duggalaat ko xalwa, duggalaat ko xalwa ci lu kenn yëgul. Génn na leen dañ koy fal te fal nañ ko. Mbooleem koo xamante ne da ngaa bëgg a falu, incha allahu taala, ñun suñ ko bëggee dana am. Dina am incha allahu taala.
Ba tey bëgg naa nga développé ci li nga xamante ni moom mooy seet, parce que li ngay gis dafa yéeme, parce que lu war a ñëw ay weer wala ay at nga gis ko wax ci, te lii njëkkewoo ko. Man njëkk nga ma koo defal ci Coupe d'Afrique bi nga xamante ni Sénégal demoon na fa te toogoon ca, yaakaar naa quart de finale, nga ne ma Sénégal gii du sori. Kon yaakaar naa mbir mi lu doy waar la. Sëñ bi, faa nga duggaat ci seet, ànd ci ay leeral. Nit ñi war nañoo seetlu xam seen rawaan, nit ñi war nañoo seetlu xam seen biddiw, waaye nit ñi war nañoo seetlu xam seen sarax.
Gis nga mbiru seet, bëri na ay xeetu seet yoo xamante ni dama koy faral def, waaye istixaaru ruuxaaniya la kenn mënta rëcc. Mboolem doomu aadama boo xamante ni yaa ngi am ak ruu muy ànd ak yow di dox, mën nañ laa jàpp ci istixaaru ruuxaaniya. Sa rawxaan dinañ mën a wax ak moom, mu wax ñu yow sa situation jamono ji lan la, ci lan nga toll, sa jëmm ji lan la yittewoo, lan moo ci nekk, kan moo ko ci def, kañ la ci nekk, sa jëmm ji jafe-jafe yi nga xam ne yaa ngi koy dund jamono ji, lan moo ko mën a saafara. Boobaa loolu bu ñu ko xamee dañuy mën a jug directement dem faj loolu. Dina am ay façon seet yoo xamante ni nag dinaa leen ko wan. Bi ci njëkk mooy mbiru ramla. Ramla nag doomu aadama yu bari dañ koy jéem a def. Tomb la, dëgg la, ay doomu ramla da ciy feeñ, dañ ciy seet, dañ ciy gis. Am na ay xeet yu fasantikoo, mais dafa am loo xamante ni dafa am wérd moo rëcc ñëpp nag. Wérd boo xam ne mboolem koo xam ne da ngay def ramla, boo xëyee suba teel, diggante bi nga xam ne jant bi dafay génn, waxtu boobu nga koy def. Boo ko defee, mboolem koo seetal ci journée bi, loo ko wax du dañ. Waaye bu fekkee ne yow yoon ba nga am amul wérd wala xamoo tur Yàlla yee ca war, kooku da ngay tàndale rek. Mën ngaa seetal tey gis ko nit, nga seetal keneen doo ko gis. Tur yi nag tur Yàlla yii la: Allahu, latifu, alimu, xabiru, shahidu. Nga war koo liggéey 7777. Soo paree nga teg ci talsamu 7777. Yaakaar naa mbooleem ñuy def istixaar te am ci may xam nañ ko. Boo xëyee suba teel moom moo koy liggéey. Boo ko liggéey, incha allahu taala, mbooleem koo xoolal ci bis bi di nga ko gis-gis bu yomb. Amul dara loo xamante ni dafay rëcc ci doomu aadama bi. Mbirum seet nag lu ne lu ne, lépp loo xamante ni doomu aadama bëgg na ci am lu leer, su ma woowee buñ ci juboo ma seetal ko, wax ko ci lu leer nañ ci kàttanu Yàlla, incha allahu taala. Gannaaw ramli boobu noonu, am nañ ci yoon boo xamante ni yoonu kam saxsachun la. Moo nekk bii nii.
Mooy xaatim bii.
Mooy xaatim bii, kam saxsachun. Talsam bi yemul fii: kam saxsachun, taxayasun, tam takk tajaysun, nasal xo baysun, muhammaday disun. Yoon la woo xamante ni yoon wu yéeme la ci wàllu seet. Yoon bi sëñ bi, doomu aadama bi nga xamante ni dañ ko koy liggéeyal. Am na loo xamante dama ko nëbbu fii nii, weeruñ lépp. Dañ koy liggéey fii ba pare bind ci turam ak turu yaayam. Bu ko defee ñu def ko saafara, dugal ko ci ab leket, am ay sunguf yoo xamante ni ku ne xam na ne garab yooyu ay jinne dañ ciy nekk. Bu ko defee ñu jël ci reen yi, ut ci xas mi, ut ci xob yi, mu nekk sunguf, ñu sotti ko ci biir leket gi. Leket googu boo ci xoolee da ngay gis mbiru doomu aadama bi mu leer nañ. Moom sax bu ñemee boo ko wane ngeen ko xoolal mu gisal boppam. Waaye nag dafa am ay tur yoo xamante ni da nga koy liggéey. Mbirum baatin dafa laaj kurus. Mboolem koo xamante ni daf laa wax ne dafa yor baatin te yorul kurus, mbir moom nañ ko xoolaat. Lépp ci kurus gi la. Nañ ñeme kurus, di fanaanoo wérd, di dugg ay xalwa. Donte da ngay def xalwa pour tuub rek, wala ngay def xalwa pour julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nañ fonk mbiru xalwa. Mbiru xalwa, mboolem koo xamante ni da nga koo fonk di ko liggéey, doo wax mukk loo xamante ni doomu aadama daf koy tekki ak lu mu mënti doon nag. Waaye fi mu toll nii nag, mbirum sëriñ bi dafa doy waar, comme ni ma ko waxee woon. Mboolem ku jug rek da nga ciy dugg. Ñoo xamante ni seeni maam musuñ leen a xamee ñaan, ñoo xamante ni musuñ leen a xamee jàng Alxuraan, ñoo xam ne musuñ leen a xamee ak njub sax dañ ciy dugg. Te sëriñ nag dafa yaatu ay xaaj. Am na ci koo xamante ni moom jàng na Alxuraan, jàng na xam-xam, am na ay secret ñaan, te ku jub la, kooku rek lañ ci war a ñaanal nag. Mbooleem koo xamante ni dafa wuutee kii nii, jarut ñu koy ñaanloo. Te sëriñ yi nañ gëm seen bopp, nañ gëm tur Yàlla yi nga xamante ni moom lañ yor. Ab sëriñ nga, dangaa yor ay tur Yàlla, wéetal nga liggéey ko. Mbooleem loo xam danga ko yittewoo ci kaw su dan la fa fekk.
Waaye ab sëriñ warta làqatu ci ginnaaw kenn pour siiw. Waxuma laa nag ngay làqatu ci ginnaaw ñoo xamante ne ay nitu àdduna lañ. Des fois nga dégg ñu yaradiku, waaye nag seen gàtt xam-xam amaana foofu la yem, nan dañuy ñaan ci ay concert wala dañuy ñaan ci ay sabar. Loolu mbooleem koo xamante ni yaa ngi koy def, yow moom naxoo kenn, sa bopp dong ngay nax. Ndax yow leer na ne diine lislaam bi nga xamante ni moo la fi teg tey, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne jàngaleem yow moo la fi teg tey, yow li ngay def ak moom la mu bëgg waroon na. Ab sëriñ bu yëkkatee kàddoom rek dafa war a nekk ci loo xamante ni luy jubal doomu aadama yi la. Dafa nekk loo war a xamante ni luy dimbali doomu aadama yi la, xamal leen seen borom ba pare dimbali leen ci seeni soxlay àdduna. Waaye ab sëriñ bu fekkee ne dafa ñaan ngir koo xam ne nee nañ dafa lëkkaloog seytaane, yow ngay ñaanal kooku, yow kenn xamatul ban façon nit nga ak koo mën a doon nag. Sëriñ bu mu mënti doon di ñaanal nitu àdduna yi nga xam ne caaxaan kese moo leen ñeel, na nga xam ne borom subhaanahu wa taala rëbb na la, alxuraan ji nga xamante ni moom ngay mbuboo rëbb na la. Tuub nag weesuwul na gaa yi reculer, dellu ginnaaw, topp ki nga xamante ni mooy seen borom, surtout bu fekkee ne nag da nga yow ab ñaankat nga. Parce que ki nga xamante ni dafay mbuboo ab diine, kooku kenn waru koo dégg wala mu koy gis ci loo xamante ni lu safaanoo la. Lii mooy li nga xamante ni bëggoon naa ko leeral ci côté boobu.
Cheikh Mohamed, gis nañ ne jamono ji nit day dox ñu njabar ko, jàpp ko, sànni ko ay korte ba fu mu toog yaram bi di metti, waaye yaram bi di génnee taab. Am na ñoo xamante ni sax dañu leen di njabar, ay tawat nekk seen yaram bi, bu ñu demee hôpital, bu ñu defee analyse, du ñu gis dara. Xeetu njabar yooyu tamit bëgg nañoo xam lan mooy saafara bi, lan moo ciy gën a gaaw.
Parce que mbirum njabar du ma yem ci njabar. Lépp loo xam ne dañ koo jël def ko ci doomu aadama, mën naa nekk cat, dañ koy xeeb, dafay reyaate, dafay faat bakkan. Mën naa nekk njabar, mën naa nekk loo xam ne ay jinne shayatin dañ koy def ci yaramu doomu aadama yi. Te am na loo xam dinaa ko leeral. Mboolem koo xam ne da ngay génn yenn waxtu yi te amuloo kaaraange, yaa ngi ci erreur. Ndax jinne shayatin dafa am ay ngelaw yu bon yoo xam dañ koy bàyyi ci jaww ji. Ngelaw loolu ngelaw shayatin lay dugg la tudd. Dafay daw ci deretu doomu aadama yi comme ni seen dafay daw ci seen jëmm yi comme ni seen deret di dawee seen yaram. Ngelaw loolu bu duggee doomu aadama mën na koo jubee ci du xalaat lu baax, du ko def. Fu mu toll dafay fooyee boppam, lu bon rek ci lay nekk. Foo ko fekk day mere koo xamante ni defu ko dara. Lépp lu mu dugg dafay yàqu. Képp koo xam ne jëflante na ak moom, naqar la cay jële ak xol bu tàng. Loolu ngelaw shayatin da koy def. Waaye moo xam korte kuñ korte ba mu war a dee, bu ñëwee fii ñu liggéeyal ko loo xamante ni ci bis bi lay tane. Lii nag du nekk loo xamante ni lu may weer la, ndax secret mag la. Ñu ngi ko liggéey ci Faatiha ak Ayatul Kursi yu. Kii doomu aadama bi nga xamante ni liggéeyal nañ ko ko, bu ñu ko defaree ba noppi ba teg ko, dañu wut ay déggu sump ab lim, déggu bentenk dañ ci wut ab lim. Bu ko defee am na juróom-ñaari reen yoo xamante ni ay garab la yoo xam ne yuñ xam na ci mbiru kaaraange. Bu ko defee ñu daat koy baxal. Reen yi la ñuy ba dajale, baxal ko ak dég yi. Buñ paree ci tàngoor bi rek ñu sóob ci saafara, ñu sóob ci kayit yi mu nekk saafara. Loolu doomu aadama bu ko sangoo ci bis bi, naan ci ñetti guux dong, incha allahu taala, mboolem loo xam dafa nekk jàngoro ci biir yaramam, moo xam mu nekk liggéey la boo xam dañ ko def ak lu mënti doon, dafay tàqali ko moom ci saasi. Yii dañ ko war a xam, ndax bëri na ñoo xamante ni ñu ngi dox, seen yaram yi ay liggéey la ba fees dell, jéemuñ cee xam dara. Boo leen waxee ñu ne gëmuñ ñaan, boo leen waxee ñu ne sëriñ dañuy naxaate. Mais ñaan ma ngi fam nekkoon ba tey, mboolem ku fa dem da nga koo fekk. Te incha allahu taala fii moom képp ku fi ñëw, xamal ne borom subhaanahu wa taala namm na ci yow aajo ju faju. Vidéo yi nga xamante ne aussi dañ koy faral di def, mboolem koo xam ne teg nga ci sa bët, xamal ne loolu la la Yàlla bëgg a dimbalee. Boo fi ñëwee rek dimbale ko ci kàttanu Yàlla, incha allahu taala.
Ci wàllum wërsëg tamit, parce que fi jamono ji toll, surtout 2022 bi, ñu bëri ragal nañ la leen daloon at ya ca ginnaaw dal leen, parce que ñàkk gi taroon na ba waraloon ndaw ñi jëloon li nga xamante ni moom mooy gaal yi di dem bitim réew. Sëñ bi, ku bëgg a tijjeeku, alxuraan mën na lu ne, mais am na xeeti secret yoo xamante ni yaa ngi koy liggéey ci xeeti garab yi, te garab dégg nañ jooni jooni la, waaye lu gaaw la, rawatina garab goo xamante ni dafa composé ak li nga xamante ni moom mooy alxuraan.
Mbirum sunguf, sunguf bu verte bi laa ciy joxe. Loolu moom noonu la ko ñëpp déggee sax fi mu toll nii. Sunguf la ko boo xam ne bu la jegee da ngay sentir xeetu parfum yi nga xamante ni moo ci nekk. Ba tey man yoruma bayre boo xam ne ma koy jox xale, wala bayre boo xamante ni wàllu wërsëg lay dox ma koy jox ab xale.
Mbooleem ku ma koy jox mooy koo xamante ni nit ku responsable la, ku bëgg dara la ci àddunaam. Sunguf si am na yenn xeetu cuuraay yoo xamante ni moo koy composé, lu demee ni jaawiya, li demee ni mustagal, li demee ni libaat zakar da ciy dem. Gannaaw loolu am na ay xeetu parfum yoo xam ne ay parfum yu cher la, moom lañ koy composé. Bu ko defee ñu wut garab yi nga xamante ni moo ci war a dem. Gannaaw loolu danañ bind yenn ay alxuraan yi, dootuma wax secret man. Danañ bind yenn ay alxuraan bu ci nekk ci limam boo xam ne comme 7777, ku nekk xam na ne limu yëkkatiku la, limu alal la, limu tawféex la. 7777 moo la jox 1782. Lim boobu ku ne xam na ne limu nguur la, plus 5995. Lim boobu mooy xalatul kaw ni. Kooku bu ñu ko liggéey ci ay alxuraan yooyu ba boole kook sunguf si ba jox ko doomu aadama bi, wax ko bis yi nga xam ne moom la koy suuroo ak bis yi nga xamante ni moom la koy sangoo, ala kulli al ak nu mu mënti demee, kooku dafay am wërsëg. Dafay am wërsëg ba jaaxal ñi ko xamoon démb ci kàttanu Yàlla, incha Allahu taala. Kooku moom mënta ñàkk. Sunguf sanga na le mu nekk mbir moo xamante ni moom mbir mu doy waar la. Dafa gaaw, dafay joxe bayre, dafay joxe wërsëg, incha Allahu taala.
Cheikh Mohamed, lan ngay wax président Macky Sall ci ëllëgam ci politique? Parce que gis nañ ñi mu sampoon muy leader yi nga xamante ni yaakaaroon na leen ñëpp, daanaka ñi ci ëpp dañoo daanu nërmeelu ci élection yi. Boo xoolee financement bi mu def, yaakaar naa bëri na. Dama ragal ne est-ce que kees gi sax xaalis des na fa, waaye ñu gis ne élection yi ñàkk na ko, maire yu bëree bëree bëri ñàkk nañ ci Benno Bokk Yaakaar. Li tamit mbir mu doy waar la.
Maire yooyu noonu nag ñàkk seen gox yi, nañ ma woo.
Ñu ñàkk seen gox ba pare.
Maire yi nga xam ne ñàkk nañ seen gox yi te nekkoon Benno Bokk Yaakaar, nañ ma woo. Gannaaw loolu, président Macky Sall, bu ko Yàlla nammee suturaal dëgg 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 dëgg, bu 2024 jotee tembe, day jël mboolem lim fi am ak ñi mu àndal génn dem.
Moo tax loolu.
Foofu laa yem, loolu laa ciy wax.
Président Macky Sall 2024 mu jël li muy am lépp ànd ak mbooloom génn dëkk bi, lan moo waral muy def loolu? Te président ndaw la, te boo ko xoolee bu ñu ko tegee ci yoon tamit war naa mën a amaat troisième mandat.
Bu ko neexee sax na taxaw ut troisième mandat, mais li nga xamante ni moom laay wax man te mu leer ma comme sama juróomi baaraamam yii, bu ko Yàlla nammee suturaal 2024 fu mu jotee dafay jël lim am yépp ànd ak ñi mu àndal génn abale réew mi. Lii mooy li nga xamante ni man mën naa ko wax, te mbooleem koo xamante ni am nga dégg-dégg tuuti te nga xaw a yeewu, li may wax ni da nga xam fa mu jëm te da nga ko dégg. Jërëjëf.
Cheikh Mohamed, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex ak taysiir, di fàttali ñi nga xamante ne duñ julli, parce que ba tey jii am na ñoo xam ne ay julli lañ waaye kenn mënu leen a julliloo. Nañ fexe di julli. Julli bu nekk boo xoolee du mat 5 minute. 5 minute nga am ko juróomi yoon, kooku 25 minutes la. 25 minutes ci 4 heures, ci 24 heures, loolu du dara. Mën nga bët bu set nga jox sa borom 25 minutes ak yokkute rek la lay jural. Ci loolu dinaa ci taxaw mbokki moodu moodu yi nga xamante ni dañuy am seen am-am muy raaf di yàqu te ñoom xamuñ lan la. Am na ñoo xam ne sax ñu ngi ci biir réew mi fii, waaye lu ñu am dafay yàqu, du am barke. Lenn moo ko waral. Gis nga doomu aadama, lépp loo xamante ni da nga koy def ak liggéey bu mu mënti doon, boo déggee allahu akbar waxtu julli nga dagg ko dem julli ci ñëwaat, loolu kenn mënut a fexe ba du barke, ba du barke. Ala kulli aal, borom subhaanahu wa taala da ci def barke. Waaye mboolem loo xamante ni da nga koy def waxtu julli bi nga koy dégg di continuer di continuer di continuer, boo paree nar a boole yëpp fay ko. Am na ñoo xam ne sax fay du leen ci fekk. Loolu mënoo wax ba mu barke. Ak loo mën a am nag, salaire bu nu mu mën a toll dafay tasaaroo, dafa du barke. Loolu ala kulli aal, loolu nañ ko bàyyi xel. Aywa, jërëjëf, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ay ci mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wu am solo yi Cheikh Mohamed Thiam mu waxtaane, mu nekk waxtaan woo xamante ni lépp njariñ la waaye lépp ngëneel la, mais rawatina miracle laa ko mën a tuddee, seet di istixaar, waaye di mbir moo xamante ni lu yéeme la. Ngeen gis lim ko waxee woon noonee la amee, bokk na ci li jëm ci wàllu élection yi. Waaye Serigne boobu ak Barthélémy Dias moo waxoon ci wax yoo xamante ni mbokk yi ay weer la ca gannaaw, benn bi def na 2 weer, bi ci des def na 7 weer. Lii nag laa xam ci sëriñ, lii laa bëgg ci sëriñ. Sëriñ dafay def preuve, sëriñ day def ñu gis, parce que fi jamono toll da nga war a def loo xamante ni day tax nit ñi seen bopp yi gindee ko. Jokkoo leen nag ki nga xamante ni mooy Cheikh Mohamed Thiam borom assurance, numéro yaa ngi noonu affiché ci suufu écran bi, ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di suivre ci MPROD TV, yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.